Ñu dooree ko ak njiit réew mi, His Excellency Président Adama Barrow. Moom nag, ci kàddu yi nga xam ne nag mu ngi ko waxoon fële ca lii di Janjanbureh, dégg na waa Janjanbureh ne dina leen delloo seen tool yi, waaye tamit dina def ay gëstu si li jëm ci wàllu projet yi maalo yi nga xam ne nag ñu ngi ko yóbbu woon foofa te sotti wuñ. Booba léegi nag jàpp na ne projet gi àgguñ, waaye tamit li tax àgguñ daal loolu ba léegi kenn xamul ko, ndaxte nag nee nañ am na tool yi bari nga xam ne nag dañ ko tàmbali foofu la ca lii di CRR, waaye boobu ba léegi nag nee nañu projet yooyu nag mënut a àgg.
Andu ali ye faroolu meŋ na kuwo fo jaŋ.
Li ngeen fi tawat fii ak seen faro yi ñantangle ak yooyu leen yëpp.
Inshallah, faroo la kuwo to saama somandaa m be kuu seniŋo fo la ali ye wo kono le.
Su ci Yàlla àndee, seen mbiri faro yi ëllëg dinaa leen ci tontu tontu bu leer.
Keebaa doo diyaamuta jaŋ, ŋa a loŋ ne ko faroolu la kuwolu ye a suula le.
Am na paa bu fi wax ni yi fi faro yi saka ñantangle bi mu doon wax noonu.
Bari m be a fo la a ye ko a ye taa laa, a ye siinoo, faroolu be moo meŋ buloo kono, m bee be i kumandi la le, i be a make sure la le faroo ɲiŋ i be a baŋ na le, inshallah.
Góor gi, demal nga tëdd nelaw, mbiri faro yi dinañ ko régler ëllëg suba, di ngeen ci am lu leer.
Waaye a mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ a ye nte faŋo niyo toora le.
Lii mbir la loo xam ne ni man sax dafa ma fita.
Anduŋ melu marata a kuwo la, m be i kumandi la le fo i ye explanation le dii.
Ñi nga xam ne ñoo saytu faro yi dinaa leen oo ñu joxe dalil lu leer.
Anduŋ m be décision taa la a kuwo kono, anduŋ m be condition fanaŋ, m be wo le laa la jee fanaŋ.
Te dinaa ci dogal décision, dina taxawal ci commission bi.
Ɲiŋ maŋ ke politique diyaamoo ti, ɲiŋ mu national development le.
Lii du mbiri waxi politique, mbiri réew mi la, soxlaay réew mi la.
Anduŋ ɲiŋ mu senoo bundaa le ti, ɲiŋ mu maani dookuwo le ti.
Te lii buntu mbéy mi la, buntu liggéeyam maalo la.
Bari bii alitelu be ye a moyi le, moolu be kumboo kaŋ ka a fo maanoo daa be koleyaariŋ.
Tey ñun ñëpp ñu ngi dégg nit ñaa ngi tawat ne maalo bi dafa seer.
Niŋ n lafita maanoo daa ye diyaa, fo ntelu faŋo ŋa maanoo le sene.
Maalo moomu nag suñ buggee njëg wàññeeku, foog ñu futteeku béy suñ maalo bopp.
Wayri nene maŋ a je moo loota plateforme o to.
Mosuma gis ku taxaw fii ci ndaje.
A ko ɲoo daa koleyaata le walla tiyoo daa koleyaata le.
Ne de gerte seer na wala dugub wala suuna wala mboq.
Wayri ntelu faŋolu le ka a dookuu n na bankoo kaŋ jaŋ.
Ci suñ boppa ñun ñoo koy béyal suñ boppa fii.
Woto i be a je la ko niŋ a tara m be maanoo dookuu kaŋ n na bankoo kaŋ jaŋ.
Kon su fekkee ni président ne ñu ngay béyal suñ boppa maalo mu doy.
A munta ko ntelu faŋolu la destiny a be tara la ntelu faŋolu le buloo kono.
Dafa mel ni ñun suñ dund, suñ maalo, suñ doxin, ñun ñëpp ñoo ko amee.
Woto niŋ a tara kuwo meŋ be wo ɲaa.
Kon su mbir bi tëddee noonu.
Moo melu pareeta pour ka wuraŋ, pour ka wo dookuwo ke.
Ku paree liggéey liggéey boobu.
Pour que Président Barrow partner a la national development to.
Pour nag dooleel président Barrow ci wàllu liggéey réewam.
Woto nte te caakaan la wo kuwo la, m be a muta la niŋ bulu fuloo la, anduŋ m be a keloo ke la le fanaŋ, anduŋ m be a jaara la le
fanaŋ. Kon man loolu ma ci caaxaane, du ma ko foyantoo, dinaa ci def li ci war.
Waaye.